Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur www.igfm.sn. Donc tey information yi li ci gën a fës rek mooy nakar ak tiis bi nga xamante ni ñëw na rek dal ci suñu ay confrères yu leeral.net. Donc ñoom nag dañu bokkoon rek ci convoi bu président de la République, tournée boobu rek nga xamante ni mi ngi ko tàmbali depuis ci week-end bi. Donc ñu ñuy xamal rek ne ñetti ci suñu ay confrères yooyu le dañu ñàkk seen bakkan ci accident bi. Donc ñu am ñoo xamante ne rek am nañ ci ay gaañu yu méttee métti. Pour le moment nag identifié wuñu corps yi pour ñu mën a xam rek exactement ñan ñoo ci ñàkk seen bakkan ci accident bi le. Donc ñun ñuy jaale rek ñi nga xamante ni confrères yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Donc di ñaanal aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gaañu rek, Yàlla may leen tan ba ñu mën a delluwaat ci seen i njaboot. Di leen wax rek ne information yi ñu ngi continuer sur www.igfm.sn.